Ok, waa léegi boîte nourrice bi pare na. Léegi pare na bon tëj kubéer gi ak yëpp. Léegi moom nii lay mel quoi, day ànd ak mur bi. Seenoo day maase quoi. Léegi suñ peinture day ànd ak peinture bi blanc. Léegi heure boo soxlaa boîte bi da ngay ñëw tijji rek, mën a tëj fi nga bëgg a tëj. Léegi monté nañ collecteur yëpp, arrivé bi moo nekk nii ak yi jël si. Léegi yii yëpp raccordement yëpp bu ci amoon fuite, bi moo jëm ci ñaari douche yi, bii waañ bi la, bii salle de bain bi ci biir. Léegi bu ci amoon fuite ci tuyau bi rek, da ngay seen day génne ndox si comme ça fii, da ngay seen ndox mi di génn fii di rempli, nga xam ne bii daa am fuite. Bu dee bii tamit da ngay seen mu def ko, bu mu ci nekk rek après nga arrêté vanam def nii. Léegi ñeneen ñi dañuy nekk en cours quoi, di dox, moom mu taxaw, nga mën a woo plombier. Après bu dikkee day desserrer comme ça vague bi, bii lay desserrer ak clé, rocc tuyau bi ba ci fi mu jëm, roofaat beneen, soo ko defaat kii, tijjiwaat fii. Su ko defee yow da ngay nekk ci sécurité quoi, borom kër gi, parce que xam nga fuite d'eau yi dafa bëri ci kër yi carrément, te nit ñi des fois da ngay abandonné installation bi sax te doo xam fan la, da ngay wër ba sonn doo xam, da ngay mujj bàyyi noonu rek, tegaat ay tuyau ci kaw wala, te loolu dafa metti trop vraiment. Moom installation bi moo gën baax. Ku ko mën da ngay def boîte nourrice départ bu central comme nii, li jëm ci kër gi yëpp jóge fa, comme ça bi jëm ci waañ bi jóge fa dem, bi jógee jëm ci public bi dem fa, bi jëm salle de bain bi dem. Nga xam ne bu ci amoon fuite da ngay xam ne direct bi jëm ci douche publique bi moom la, wala bi jëm ci waañ bi, wala bi jëm ci salle de bain bi, automatique da nga xam ne moom moo am fuite bi si kër gi, nga arrêté ko ba keroog ngay gis plombier mu defaral la ko. Du teye waa kër gi ñoom kon ne di am ndox ak yooyu. Léegi installation yi, ku ci bëgg rek, numéro bi mi ngi noonu suuf ngay gis, 77 508 23 37. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.